Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rasida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Jërëjëf Seexul Xadim. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, noo ngi yeesal sunu jaayante ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, di am mbégte bu baax ci fas yéene seere kàddu yoo xam ne mën nañ ci seere, te mooy li dox diggante tuut tànk yi doon tari alquran ak Sëriñ Moodu Abdullahi mi nga xam ne moo leen doon jàngal ak mboolem ñim ko bokkal liggéey bi. Mu mel ne li ci mat a wax lépp sëñ Mbool Faal wax na ko, waaye dañoo am lu jafe, ndax noonu ma ko waxee, nun ñëpp ay jàngalekati alquran lañ, waaye mboolem mag ñi nga xam ne dañuy yëngu ci alquran dañuy wax ne ab sëriñub daara saa su dajalee, waxuma 100 nit de, waaye 200 nit ci daaraam, fexe ba kenn nit mokkal ca, jàmbaar la, ndax moom sabablu la man, waaye sama borom mooy dogal. Waaye nag yitte daara moom, foo gisee mu génnee résultat bu mokkal, borom daara ja def na yitte ca la muy def. Kon sëñ Modou, noo ngi lay sargal bu baax, di la ñaanal ci barkeb Seexul Xadim mi nga xam ne amuñu lu dul moom. Yàlla na la gën a dëbb kàttan ba li nga xam ne moom nga yéene ci tuut tànk yi ak ci waa tund yépp, Yàlla àggalee la ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ndax noonu ko sëñ Mbool waxee, dañuy ay bokk wëlbatiku di ay wóllëre yoo xam ne mën naa ne bañ doon ay parentel ba nëgën lañ dal di ànd. Suñ borom it dogal ñu bari ay jaar-jaar yoo xam ne jaar nañ fa ba wëlbatiku, suñ borom wëlbati ñu indiwaat ñu ci toolam bii nga xam ne mooy alquranul karim. Kon loolu lépp rek day wane ne dañoo bokk fu ñu jëm. Kon xam nañ ci moom loo xam ne pas-pas bu mu am yéene ci daara ji, ndax waxtu wu ne mi ngi jël téléphone am di ma woo, di sàkku ma ñëw fi di ko saytul daara ji, di ko xoolal lan lañ ci war a yokk ak lan lañ ci war a dindi. Te loolu ku bëgg alxuraan dox moo koy def. Waaye am na ñoo xamante ne boo leen joxee sa doom, lañuy fexe daal mooy gone gi nay xëy di wàcc. Waaye nag di la jaral ngay woo ku nekk Touba muy taal otoom di ñëw. Damay wax ne sax yow boo yurtub gasoil, man dama la yónnee gasoil nga def ko sa oto bi ñëw dimbale ma rek, nga ñëw am fi ñaari fan, xoolal ma daara ji ba xam lan lañ ci war a soppi ak lan lañ ci war a yokk. Kon loolu yitte ju kawe la. Gone yi ñu ngi leen di sargal bu baax, ndax alxuraan képp ku ko mokkal ku ne ci jamonoy Xaadimu Rasuul, loo doon doon tuut tànk, Serigne Touba ci mag ñi la daan boole. Serigne Touba daawul fekk koo xam ne mokkal na alxuraan, daawul nangu sax ku ko yónni. Ci yoonu sëriñ bi rek ngay gis koo xam ne nii, maanaam koo xam ne sa waajur xamul dara, sa doom wëlbatiku wattu alxuraanul karim. Loolu Serigne Touba rek la ko sama borom subhaanahu wa taala jagleel. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal seen alxuraan ji yal na Yàlla barkeel ko. Di soññ it yeneen xale yi nga xam ne ñoo fi des, ñu gën a góorgóorlu, fexe ba def ne seen nawle yii, ndax alxuraan moom jàng ko xam ca dara yomb na, waaye nag am yitte mokkal ko lu jafe la, rawatina ci jamono yi ñu toll. Yéen ñi nga xam ne yéenay waajur yi it, ñu ngi leen di soññ bu baax ngeen jàppale seen doom yi, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa daan wax ne am doom man koo taxaw ba mu wattu alxuraan te defoo ko. Ba mu koy wax dafa jël loxoom bu sell boobee di ko dóor ci suuf, daan ne dara jëru ko ci kaw suuf si ba mu ñetti yoon. Kon nag képp koo xamante ne am nga doom war koo taxaw mu man alxuraan, nga sàggan ba defoo ko, na la leer na ëllëg yowmal xiyaam da ngeen ko layoo. Te layoo ci alxuraan moom ku ko def sa doom dana la yay. Yàlla nañu Yàlla musal ci layoo foofa ñu duñu yay. Kon gone yii nit li ma leen di dénk mooy alxuraan ab tàmbali la, li muy jafe-jafe-jafe ab tàmbali la, waaye du àgguwaay bi. Na ngeen fexe ba li alxuraan, li tax a jug alxuraan te mooy ak njub, ngeen sax ci. Li tax a jug alxuraan te mooy ak njub, ngeen sax ci. Bu ngeen ci saxee rek, insha allahu rabbi, da ngeen am texe tey ak texe ëllëg. Yàlla nañ ko sama borom boole defal. Sëñ Modou, noo ngi lay beral ak cant bu baax goo xam ne ci sunu xol lañ ko tibbee, di ko jotalit ci mboolem bokk yi nga xam ne moom lañ bokkal mbusoo bi gépp, ndax sunub sag nga, ndax di tuddoo ne ci nun nga bokk wala bokk nga ci nun.
Nga ñëw fii la dalal sama xel bis bi Yàlla sàkk ma wax la ko. Keroog bañ fi njëkkee dajee, Sëriñ Xaadim wax ne Sëriñ Moodu mii Sëriñ Touba moo ko fi indi, mu doon ab làmp boo xam daa war a leeral fii. Ca sensé laa ne la yow de na nga dalum xel, ndax Sëriñ Touba de képp ku muy leeral lu dana leer naññi, ndax lay tax làmp ba leer moom moo ko cay def. Kon nag yow bul tiit dara, bul jàq dara, yow daal li la war mooy boo xëyee nekk ci li nga war a nekk. Sëriñ Touba la cay lu cay mat a def rek dana ko def. Di soññee bu baax it ci daara ji ni ko sëñ Bool waxee, ndax lu am solo la. Te it ku amul tawféex doo ci def sa alal. Te li gën a ñàkk tawféex nag mooy maanaam fekke lu baax ngay dig digal ab joxe moom képp ko koy waaj ku ne doo ko def. Li bon it mooy xeeb, ndax wolof day wax ne ku bëgg ab lobb doo xeeb ab leewu. Koo xam ne Yàlla dogal na sa kàttan benn rek la, defal benn. Koo xam ne junni nga man, defal junni. Ku man milliard, defal milliard. Ku man saakoob ciment, jëndal saakoob ciment. Ku man siwo peinture, jëndal siwo peinture. Kon loolu mooy tax daara ji dox, daara ji mel nañ bëgg. Yàlla na Yàlla defal ñu ci tawféex, defal ñu ci ndam ba sëñ Modou mi nga xamante ne sama borom dogal na moom la Yàlla wommat ba mu ñëw fii ngir maanaam def ci ñoom alxuraan, def ci ñoom ak njub. Yàlla na Yàlla jàppandalal ko ko te jàppandalal ko yéen ñi koy sàkku si, te defal leen tawféexi loola sax ci dënni gone yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من.